Ni nga ko waxee rek, soxna Ba, ah, dëgg la. Xam nga ki nga xamante ne rek muy sëñ Touba Khadim Rasoul, jaar-jaaram buñ ko doon wax fii ba suba du jeex, waaye tamit dafay daal di am solo fépp foo xam ne rek jël na tànkam yu sell yooyu, yu màgg yooyu, mu def ko ci suuf boobu. Mu nekk nag suuf boo xam ne bi sëñ Touba jaaree foofu, suuf bi moom si jëmmu boppam moom moo ne sëñ bi: "Man de dama yaakaaroon ne danga fiy des daal di fiy toog." Sëñ Touba nag diggeeg moom. Li ñuy def rek mooy dañuy dem xooli ji loolu, ñu ànd ak suñu papa mu waxtaan ñu ci, wax tamit histoire diggante Njaareem ak ki nga xamante ne rek moom mooy Xaadim Rasul.
La ilaha illallah Faal, Maam Seere Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Maam Seere Faal.
Ah, sëñ Tuubaa ci jëmmam nag, bi muy ñëw fii Njaareem, tubaab yi ci seen jëmmu, labbe yi ñoo sàkku ak ñëwam fii ci saayir. Saayir si moom labbe yi lañ, ndax booba sëriñ bi lu nekk def nañ ko ci moom, waaye Yàlla dogal na seet nañ ba xam ne jëmmi boppam mënuñu ci moom dara. Ñu ne nag léegi nañ fexeel ñi ànd ak moom te bàyyi fexe jëm ci jëmmam, nañ fexeel ay taalibeem. Ñu ne nañ la ñuy fexeelee taalibeem? Ñu ne dañ koy yóbbu ci dëkkab taax boo xam ne marché nga fa, ñuy jaay ak a jënd, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, ñuy am ay bàkkaar, su ko defee leer yi muy def ci ñoom di wàññiku. Loolu mooy sababas ñoom ñu indi Serigne Touba Njaaréem. Loolu mooy sababu saahir si. Waaye sababu baatin bi, Sëñ Touba ba ñu koy yóbbu gànnaar te jaarale ko Njaaréem ci 1903 lañ ko yóbbu doon gànnaar, lañ ko jëkk a indi Njaaréem gi, mu fanaan fi, asamaan set ñu di ko yóbbu. Booba la suufas Njaaréem jooy ci baatin ne: "Sëriñ bi, damaa defoon ne da ngaa ñëw ngir dal ak man, dala defar ma, waaye xaw moo ne da ngay jaar fi man jàll." Sëñ Tuubaa teg ko la ko ne ko: "Muñal, maa ngi dem, waaye maa ngi delsi, danaa delsiwaat ci yow. Su ma ñëwee fi yow la sasin ba am ci yow 9 at muy tël sasin, danaa la def ngay dynamo leer. Fu leer nekk rek fii ci yow lay jóge, yaay doon dynamo bi." Suufus Njaaréem rëm ne rëmm dal. Kon loolu baatin la bu sëñ bi wax ak suuf si nga xay moom leer na ko ne dana fi delsi. Tubaab bi fi sëñ bi delsi nag, tubaab yi ñoom ñoo ko fi indi ci saayir, defe ne seen pexe bopp rek la. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo nag gànnaar googu ma la wax, ñu jëlee ko gànnaar indi ko ci yéen Jolof 1907 ba 1912 lañ ko jëlee nag Jolof di ko indi Njaaréem 1912. 23 fan ci weeru tamxarit. Tamxarit mooy boppu atu jullit, tasanteeg di bisu gaawu, di 13 fan ci weeru janvier 1912, di bisu samedi, ci lañ jëlee sëñ Touba Jolof di ko indi Njaaréem gii. Ñu andi ko fii fi école régionale ci pàkk boobu, fi lañ ko indi. Am na fa 10 weer ak yet, kon at mu mat sëkk am na ko fa. Waaye xam nga tubaab dañoo yeewu, bi ñu koy indi foofu te di ko nëbbu, bëgguñu taalibe yi xam ne moom lañ koy indi. Dañoo woo booba Yili Manel muy door a falu fii, doon chef de canton, ne ko dañoo bëgg ay néegi ñax, ndax dañuy bëgg am ay gan, te gan yi gane tubaab lañ, te tubaab moom xam nga ne lu loxo liggéey moo ko gënal, ay tabax yeeg yooyu jaaxalu ko, kon néegi ñax lañ bëgg. Mu dem kër Baay Laay Gay wax ak Baay Laay, Baay Laay jox ko fa ñaari néegi ñax, ñu yanu ko indi. Mu dem Ngoye wax ak séréer sa, ñu jox ko fii néegam ñax, mu yanu ko indi, muy ñetti néegi ñax. Ñu indi ko foofu ci kër commandant bi, pàkk bi samp ko foofu. Bi ñëwee néeg yooyu ci la sëñ Tuubaa nekk, ndax sëñ Tuubaa mësta nangoo dëkk ci néeg bu dul néegum ñax, du dëkk ci taax. Fiit bi mu fi nekkee ay néegi ñax ak i baraag rek la woon. Mu nekk foofu nag am fa 10 weer ak yet. Weeru yenteel wa di weeru gàmmu, 4 fani gàmmu di bisu dibéer la sëñ Tuubaa sanc si fii di kër gu mag 1913. Kon 1913 la sëñ Tuubaa sanc fii, waaye 1912 la ñëw Njaaréem.
La ilaha illallah, sawru maam Seynabu Njaay ma borom baal day borom maam Cheikh Ibrahima Fall, billaay yaa mat borom, yaa di saabu Fall te yaa ngene Fall gàkk jàmm Fall.
Alors mu nekkoon kon élément Bessel. Bessel, vraiment li nga indi wane na bu baax a baax ndëgërlaay bi am ci diggante sëñ Touba ak Diourbel di Njaareem.
Dëgg la Dieynaba, comme ni nga ko waxee rek, comme te Njaareem suuf si moo saq woon Sëñ Touba pour mu ñëw fa. Sëñ Touba ne ko maa ngi dem Gànnaar, waaye dinaa dellu si waat fi nga xamante ne moom mooy Njaareem. Njaareem nag pare guñ ci, parce que li fa Sëñ Touba def dafa bari torop. Mënuñu jël rek ci Yeewu Leen kese def ko ci. Dinañ ci delluwaat incha Allah ci yeneen carnet de voilà ak horaire bi, waaye tamit ci carnet de voyage bi nga xamante ne saa su ne ci Yeewu Leen dinañ ko ci def, muy kër gu mag, ndaxte fii ñu doon wone sànq moom mooy kër gu mag, bërëb bi nga xamante ne nag Sëñ Touba foofu la nekkoon ak njabootam, ak jumaa ji nga xamante ne tamit Sëñ Touba jumaa jooju moom moo ko rëdd ba pare, tamit jumaa jooju foofu la mës a jullee. Loolu yëpp dinañ fa ñëw tamit na fi nga xamante ne bés bu nekk dañ fay wàcce juróom-ñetti kaamil, mu nekk loo xam ne lu am solo la, te yaakaar naa ne bërëb boo xam ne la kuy jullit ku ne war nga faa mën a dem xool li nga xamante ne ziyaar ko, waaye tamit dina am lu bari loo xam ne dina la delloo.
Aussi di nga fa dem.
Waaw.
Bu Cheikh Anta.
Effectivement, ceetu dem nañ fa, foofu yëpp dinañ fa ñëw, ak Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne tamit suñu maam Cheikh Ibra Fall moom tamit xam nga am na fa bayaalam bu yaatu. Nee naa la li ñu yor ci ay bagages, incha Allah Dieynaba, du jeex, du jeex, incha Allah rabbi dinañ ko won rek ñi nga xamante ne.
Mais lan nga doon sentir ba nga taxawee Diourbel ci béréb yu sell yi nii? Parce que man maa ngi fàttaliku ba ma demee Israël, ba may dox ci tali yi, dama doon sentir ne voilà, yëg-yëg bi ma doon sentir loolu, c'est-à-dire que c'est mënoo ko décrire, parce que dañ naan la foofu boo fa xësee ba dem prophète nga, booy dox day may mel ni prophète nga. Donc yow ba nga taxawee Diourbel ci suuf su sell soosu, lan nga ressentir?
Bi ma demee kër gu mag, sama xel dafa dem bi ma simmee sama dàll, ma xool Cheikh Ahmadou Bamba, ma ne kii tànkam yu sell yi la doon dëgg ci suuf si.
Ah, bu fi jooy nag, Bessel nag. Bessel très émotif.
Ginnaaw gis nga màggal gi ni ñu koy waajalee ñun Sénégal. Soo demee Italie noonu lañ koy waajalee. Boo demee Espagne, maanaam foo dem ci àdduna am na kër Cheikh Ahmadou Bamba. Nii ñu koy waajalee nii, ñi nga xam ni fabu nañ bëgg a ñëw, ndax ku ne xam na ne sénégalais yi nekk bitim réew dañuy liggéey, mais këyit la ñuy liggéeyee foofu. Màggal gi am na ñoo xam ne dañu am chance su ñëw, am ñoo xam ne duñu am chance su ñëw. Ni ñu koy màggalee Touba, jàppale ni ñuy xëyee di yendoo bernde suba ba ngoon jot, nekk ci xasaaytu Serigne Touba yi suba ba ngoon jot, noonu lañ koy defee. Kon ñoom itam ñi nga xam ne seen xel a ngi Sénégal te mënuñoo ñëw, ñu ngi leen ciy bàyyi xel bu baax a baax, te naan leen Serigne Touba moom du jeex, géej la, comme ni ñu ko waxee rek.
Mais même sax au-delà de ça, man fekk naa ci ay dëkk yu tugal yi nga xamante ni même sax bu nekkee bésu màggal gi la leen fekk ñuy liggéey, parce que am na si ñoo xamante ni dañuy ñaan permission, duñu leen may ay ak yooyu. Mais même sax bu nekkee dañuy liggéey ci week-end ba nga xamante ni dañuy nekk off, maanaam duñu liggéey, dañuy organiser foofu noonu seen màggal.
Dañ koy organiser.
Loolu fekke naa ko pour wane ni Pastef ak gëm-gëm mi nga xamante ni mi ngi ci murit yi nekk kon ca biti réew. Ku ci mënta ñëw nag, fa nga ne mën nga faa màggal, ndaxte sëriñ bi loolu la diggee woon.
Dieynaba, Ñun dañu war a sant Yàlla.
Waaw.
Te yaakaar naa ne gis nga Sëñ Touba bu ñuy wax ci moom di nga ko dégg, mais li gën a am solo mooy nga dem fi nga xamante ne lu ci mel ni Njaareem, nga dem kër gu mag, xool li mu fa liggéey ak li mu fa def. Nga xool tamit bërëb yi nga xamante ne bërëb bu nekk ca kër ga am na nu mu tudd. Te bërëb yooyu boo fa yeggee, lu sa xol dëgër dëgër dëgër, dina am loo xam ne di nga ko sentir, di nga xam ne carrément kii lu ñu wax ci moom rek am na lu des. Il faut que nga dem ba foofu dund ko, nga xool bërëb bi nga xamante ne foofu la doon toog di jaamu Yàlla suñu borom. Dem tamit néeg bi nga xamante ne yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko gani jee woon. Boo fa duggee am na daal kéemtaan yu bari yoo xam ne ñu nga fa. Man li may conseillé ñëpp daal mooy que ne li ñu am buñ ko fowee, te nañ ko jël fonk ko, dem bërëb yooyu dina tax ñu gën a xam ñi ñu am ñan lañu.
Mais tourisme sax ci wàllum religion yaakaar naa am na voilà, surtout ñun jeunes yi nga xamante ni voilà, non, yéen jeunes yi, surtout yéen jeunes yi.
Tàmmuñu di déplacé wu, genre di dem di découvrir juste pour ressourcer wu quoi, xam à la base c'est quoi, lan moo nekk, lan moo wutu woon lii, pourquoi ces objectifs ak philosophie bi ñu doon àndal. Ñun moom dafay am, dañuy am jafe-jafe. Sénégal nag bu la affaire li ñu naan bu la kii jegee, xam nu ñu koy waxee en wolof, bu la affaire yi jegee doo mën a seen.
Dëgg la, waaw.
Personne n'est prophète chez soi, mais je pense que Marianne, voilà, que ne que mu nekk ñun mu nekk yéen jeunes yi, que mu nekk yeneen génération yi nekk ci suuf, tourisme religieux bi dañ ko war a rek daal di ñoŋal, parce que ça ne sert à rien nga jël am vacances, nga jël sa njaboot yépp comme buub leen, yóbbu leen France, yóbbu leen États-Unis, que xale yi bu ñu dëgëree yaakaar naa am war a jot fi nga xamante ni xam-xam war nañ fa am. Il faut que ñu daal leen di rek gën a mën a miinal yenn béréb yi nga xamante ni.
Que mu nekk Alwaar, que mu nekk Touba, que mu nekk Njaareem, ah, que mu nekk fépp ci àddina fi nga xamante ni diine, nitu diine ñi nga fa, pour ñu mën leen di fa yóbbu, Marianne ak Oustaz.
Waaw Dieynaba, ni nga ko waxee dëgg la, loolu obligation la ci kenn ku ci nekk ci ñun. Te yaakaar naa ne Bessel li ko dal nii léegi, comme lim doon boo seetaanee élément bi, waa ji mu ngi wax ni Jurbel mu ngi tudd Jaar Yéemu. Moom la olof di tàmm di moom la xaw a déformé. Mais njaareem bi mooy jaar yéemu, moom dafa jaar. Kon la Jaar yéemu.
ah jaarte yéemu.
Waaw, dafa yéemu rek, xam naa moo ko jàpp, xol bi fees moo tax. Mais ñun obligation la fii, képp kuy jullit nga xam mag ñi nga xamante ne ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngankoon diine bi fii. Nga nekk murit, nga nekk tijaan, nga nekk ku mu tarixa bu mu mënti doon rek, da nga war a xam jaar-jaar suñu mag yu baax yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon fii nii di bay seen waar ci wàllu diine ji. Parce que tey la neex nit mën a toll fu nekk di julli wala dara, mais amoon na ay temps yaakaar naa ne metti woon na trop. Kon yàlla nañu Yàlla fayal suñu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon.
Waaw, du ma lay fàtte de.
Dieynaba, non, yow moom. Xam nga ni yow maag yow a far. Wax ju bëri sax da ngay dem ba bëri wax. Mais Dieynaba, dafa nekk loo xamante ni li Bessel andi lu am solo la. Man li may jot a jàpp ci yoonu murit mooy Serigne Touba dafa liggéey ba maanaam njabootam dafay feeñ ci njabootam. Ndax man ba ma xamee sama borom kër yàgg na yàggul, ba mu ñëwee di tuub, ñu daal di koy laaj naka la bëgg tudd. Mu ñëw, ñu ne ko, mu ne Serigne Fallou wala Serigne Saliou, daal di mu daal di laajte seen jaar-jaar. Laajte jaar-jaaru maam Fallou, laajte jaar-jaaru Serigne Saliou. Mu tànn Serigne Saliou ndax dafa gis ni jaar-jaaram dafa méngoo ak moom li mu gis, dafa méngoo ak jamono. Donc mu nekk loo xamante ni bi muy dugg ci diine l'islam, yoonu murit gunge na ko ci lu bëri. Mu koy gëstu nag, parce que xam nga ni nasaraan yi bu ñuy ñëw di gëstu, damay gis ni ñoom sax ñooñu dàq gëstu, ndax ñoom dañuy jàng ba jàngal ñu. Maanaam ñun bu ñu leen dugalee sunu religion, dañuy xam ba ñun bu jigi dañuy jàngal. Donc mu nekk loo xamante ni Dieynaba, ñi ngi ñaan jullit yi ko fekkee, ñu fekkee waat ko déwén. Di 18 safar bi, sunu borom kéemtaan yi mu ci def daaw mu yokk ko. Maanaam ngënee li nga xamante ni daaw lépp lu jëm ci xéewal, ndax man domaine boobu moo ma ñor. Mu yomb comme na mu yombee woon daaw ak daawaati géej. Dieynaba.
Yàlla na xéwal yi yokk ci li nga xamante ni moom mooy ci àdduna bi yëpp ci barkey kon Serigne.